Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontaante ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIG TV, waaye émission bi nga xam ni moom mooy ci àdduna ak li nga xam ni moom mooy ay tuuxi dunam yi nga xam ne moom lay sàlloo di am. Xibaar bi nga xam ni moom moo fi yegg si tey, balaa ñu fi ñëw dañuy nuyu suñu xarit bu baax di Babacar Jara ak soxnaam bi nga xam ne moom mooy madame Jara nekk ca Gambie, di gur Yàlla bu baax lool ci liggéey bi, di ko safoo lool chaîne bi nga xam ne moom mooy MIG TV, wax ni émission yi dana ko déglu saa su ne. Ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ak mboolem koo xamee ni dafa ànd ak moom ci jooju la liggéey ca Gambie. Waaye tamit duñu fàtte ñi nga xam ne ñoo nekk ca Belgique partout, buñ limee dañuy juum, mu jigéen ña ak góor ña, am nañ ci ñoom mbégte lool. Yàlla na Yàlla fay yiw ci xool bi nuy xool te itam duñ safoo lool. Xibaar bu tiis a ngi nii boo xamee ni ma nga am bitim réew, mu doon sénégalais boo xamee ni yéeme na lool ak ci fum, ndax sénégalais yi bari buñ jógee fii dem bitim réew dañuy dem war a dem foofa ngir daan seen doole, waaye duñu ko def, dañu fa dem rek ngir wut alal di yomb ak noo ko amee baax na, xamoo ndax lew na, xamoo ndax da nga xërëm, xamoo ndax da nga njabar, xamoo ndax da ngay cagatu, xamoo ndax da ngay jaay dorog, xamoo dara. Yow sénégalais bi daal li nga bëgg rek mooy am am bu yomb. Am am bu yomb boobu nekk yóbbee na jëmm ji mu dugg ci mbir moo xam ne kenn xamul lam toll, ndax am na xeetu lobby yu nekk Europe yoo xamee ni xaw ma nu ñu leen mën a tuddee, waaye ay mbootaay la yoo xamee ni ña ngay nax xale yu bari ca bitim réew, naan leen mën ngaa def nangam ak nangam, bari alal lool. Nañ ma baal nag ci tur bi, dafa mel na xeetum catholique la wala lu mën a doon ne ci ay mbir di la woo, di la dikk alal ju bari, naan la waaye faw nga def nangam. Xale yu bari nag ñu ngi fii ci réew mi, bu ñu demee Europe ci lobby yooyu la ñu nekk, kenn xamul la ñuy def, dañuy jaamu Yàlla ak dañuy def leneen, waaye mbir yu ñaaw rek la nekk. Li tax ma wax loolu mooy moodu moodu bii ci boppam ay mbokkam ñoo ko indi fii danoose ko, ndax dem na ba dugg ci loolu ñu xamal ko ne ko daal pour nga am alal bi nga bëgg am wala pour nga am daraja ji foo nga sëy ak juróomi jigéen yoo xam ne ñoo bokk benn deret. Xoolal ma lu ñaaw loolu. Ndeke waaja ci boppam ba nu ko waxee loolu sàkk nay pexe jóge bitim réew ñëw Sénégal fii. Li gën a yéeme nag mu daal di ko waxtaan ak soxnaam ne ko daal am na alal ju bari, ñoom sax ñoo fa avance lu toll ci 10 millions wala 12 millions, ne ma daal bu ma sëyee juróomi jigéen yoo xam ne yéen a bokk benn deret danaa mën a am xaalis bu baree bare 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 bare, te boobaa sax yow tamit di nga ci mën a am sa wàll. Xam nga jigéen buy sëy war a roy ci soxna Xadija mi nga xam ne mooy sëy Rasulillahi, nga bàyyi ko dem di roy soxna Abu Lahab. Maa axnaa anhu maaluhu wa maa kasaba sayaslaa naaran zaata lahab bi. Xam nga ne Abu Lahab jigéen moo ko yóbbee lu ni mel. Waaye jigéen bii dem moom def na lu ñaaw, ndax mujj na ànd ak jëkkëram ci loolee la jëkkëram wax. Mujj rakkam bi mu bokkal ndey ak baay fexe ba convaincre ko jox ko 5 million, ba waa ji mujj tëdd ak moom ci benn guddi. Xoolal ma jooju jëf ju ñaaw. Mu fexe waat ba def ko beneen jànk boo xamee ni moo kooku bokkoon ci deret, waaye xaw naa sorante. Waa ji ne ko baax na, mu fexe ba waa jëflante kooku jox kooku 3 millions. Waaye xam ngeen jëf ju ñaaw bu ne sax boo ko namee def rek dafa am fu muy yem. Bu dem nekk benn mbokkam boo xam ne ma ngay université di jigéen di góorgóorlu lool, kookoo feeñal jooju la secret. Ba mu ko waxee kooku nag mbir ma yéem ko lool, jaaxal ko lool, ndax nee na ma mosuma dégg lu ni mel ci kaw suuf. Mu ni ma daal nii daal bu ñu jógee bitim réew façon jikko bu ne lañ fi indi Sénégal. Jikko jooju nag tax na xale bu jigéen ba bañ lu ni mel ba ci suuf, waaye yemu fa, mu dem waxtaane ko ki way juróom. Way juróom yi ci boppam ñoo ma nettali ne ma daaw da ban toppi mbir ma ba ci biir, dem nañ ba woo ay mbokki moodu moodu yeneen bitim réew laaj leen lii muy def.
Wala lii muy wax fan la ko jëlee? Ñu xamal ko ne moom daal dafa am ci lubu yi mu nekk, am ci ñu muy àndal fii, xaw ma lu ñuy jaamu ne ci église ak yu ni mel, ñu leen di nax di leen duggal ci loo xam ne xamul li mu doon. Baayam nag ci boppam moo ma nettal ne ma daaw de ma ne ko naam, mun ma jow ji la jëf ñaaw na lool. Sama doom nekk maa ko jur, waaye sëy naag ñetti jigéen yoo xamee ni ñoo nekk soxna ma bokk benn traite. Ku mu jëflante la bàyyi la jox la addiya ndax bëgg am dara ci àdduna. Ndax dara ji àdduna jar na loolu wala alal jar na ko wala déet? Tey jii nag mbokk loolu mujj naa tas ndax ju ñaaw jooju nga xam ne kooku jëf na ko, te moo ne de mbokk bu lenk la ci ay mbokkam, mu doon ku nawoon lool ci diggu mbokkam. Kon yow mi nga xam ne yow yaay muudu muudu nekk bitim réew, say mbokk di la sagoo, say mbokk di la tiitaroo, ngal la alal ba nga leen di jox na nekk alal du lew, ngal la alal ba nga leen di yóbbee na nekk alal du lew bu Yàlla gërëm. Waaye nekk bitim réew ne ci la la neex ndax bëgg teraanga àdduna képp tax na nga dugg ci lu ne, xam ngeen ne loolu ñaaw na lool. Ndax boo bëggee alal wax la fa nga tëdd ak say nàngam nekk ci ay fëti sag yu ni mel, xam ngeen ni loola dara du ci dëgg. Na ngeen bàyyi xel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo amee woon caabu rabbul arshiya, wursu doomu aadama yépp ci loxoom la nekkoon, waaye teewul mukk daana am jafe-jafe lu mu dundee mbaa lu mu lekk. Ku dem bay lekk basante wala di muucu xobu garab te yoroon caabi wursu doomu aadama yépp, kon xam ngeen ni alal jartu yenn yi. Ni ma ko yàgg waxee rek, émission bi li ko tax a jóg, ginnaaw bu ma nuyoo ñëpp, nanu xam ne du xas te du weeraate, waaye yeete rek moo ko tax a jóg, laayant bi rek moo ko tax a jóg, ngir ngeen mën di moytandiku yooyu la jëfam ñaaw téef. Abonné bi ngeen ne abonné ci chaîne bi doon na suñ ndimbal, doon seen ndimbal. Numéro bi nekk ci bas de l'écran bi moom mooy suñ numéro, saa boo leen ci wootee rek di ngeen ñu mën a jot. Jërë ngeen jëf.